Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.
30 guddi ci weeru koor, naa fi lay Sëriñ Souhaïbou Mbacké, 6 rakka, ñetti sëlmal, rakka bu nekk fatiha benn yoon, ixlaas 11 yoon, 11 fois. Sëriñ bi nee na ku ko def, incha Allah des na ko tabaxal kër gu lay ca àjjana. Yal na nu Yàlla defal tawfeex te defal leen ko, nangul leen seeni koor te nangul na suñuy koor. Ndaw li leen ko doon defal mooy Sëriñ Falilu Bamba. Yal na buur nangu suñuy koor, defal leen jàmm te defal nu ko. Waaye itam lépp luy xéewal sunu Borom subhanahu wa taala, yal na ñu ko defal te defal leen ko. Yéen ñi doon topp naafile yi te it doon ko yaatal, bég nañ ci yéen te kontaan. Yal na buur nangu mboolem jëf.
Nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan. Lay farata nga matale, la cay sunna nga ràññale.
Bismillah, barke borom Touba. Waxtu dog tey ci Touba ak li ko wër, wenn nga li 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 kilomètres ci penku ak sow, 19h30 la. Su dee Dakar, Thiès, Mbour 34, Kolda, Matam 25, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 32, Louga, Saint-Louis 28, Tamba 22. Waxtu jàpp tey ci Touba ak li ko wër, wenn nga li 100 kilomètres ci ndeyjoor ak càmmoñ, 27 kilomètres ci penku ak sow, 5h17 la. Su dee Dakar, Thiès, Mbour 21, Kolda, Matam 12, Ziguinchor, Kaolack, Fatick 19, Louga, Saint-Louis 15, Tamba 9. Woy leen di abonné suñu chaîne bii di Afia TV.
Leerlul ci weer wi Ramadaan. Jullit bu góor ak bu jigéen, weer waa ngi ñëw jëm si ci yéen, nañ farlu gaaw jublu ci yéen, làq nga neel ni Ramadaan.